فضله الخلاق يا من به فارقني الإملاق.
Rahman rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayyiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawali wali. Barke borom Taïf. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir, suñu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te may ko wér. Dafa ko njabootu Serigne Touba gépp, la ko dal Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Am nañu mbégte nag tey daje fii ci ëttu Cheikhul Khadim bi di kër Serigne Bassirou Mbàkke moom Cheikh Abdoul Khadir. Noo ngi ñaanal Cheikh Ahmadul Muxtaar bi nga xam ne tey mooy caabu kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ko ñaanal tamit Serigne Abdourahmane moom Serigne Cheikh Fatma mi nga xam ne ab taalubeem, ab dongoom moo waral tey jotaay bi, muy Serigne Pape Fall. Noo ngi ziar ñëpp, di ziare mboolem njabootu Serigne Touba gi fi teew yëpp, waaye di jël nuyoo bi ak ziar bi nag di ko teg ci jëmm ji nga xam ne mooy kilifa jotaay bi te yor kaddu Serigne Touba, muy Serigne Bassirou Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Khadir. Noo ngi koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla yàggal lool Mbacké te may ko wér. Di ko yaatal ci mboolem kilifa yi nga xam ne teew na fi. Cheikh Mouhamadoul Badawi moom Cheikh Ahmadou Fadal yabal na fi délégation, liggéey bi ci loxoom la tege. Njabootu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, Serigne Abdourahmane Gaynde Fatma yabal na fi Serigne Bassirou Ñaan, Cheikh Mbacké Mboup ak Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane. Famille Serigne Ibra Sarr Njaañ, buntu kër yëpp a ngi fi. Xalifa bi Serigne Sidi Sarr mi ngi fi. Waa kër Serigne Modou Sarr ñi ngi fi. Waa kër Serigne Baye Serigne Sarr ñi ngi fi. Waa kër Serigne Mbacké Sarr ñi ngi fi. Waa kër Serigne Fallou Sarr ñi ngi fi. Waa kër Serigne Mor Diarra Sarr ñu ngi fi. Ñoo ngi ziar baax tam famille waa kër Serigne Ablaye Coxop Diaw Paxa ak famille Serigne Modou Diaw Paxa. Noo ngi siyaare waa kër Cheikh Mouhamadoul Amine Diop Adagani, di ziyaare baax njaboot gi fi teew, waa kër Serigne Ali Fall Mbawor, famille Serigne Modou Fall Nayde, la ko dara ci Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne mooy xalifa bi, ak soxna Fatma mi nga xam ne moom soxna Fatou Fall mi mag ñi soxna, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Waaye tamit waa kër Serigne Modou Mamoun Niang, Serigne Cheikh Mbacke Niang di leer ci moom mi ngi fi toog. Dajale tey mooy fas yéene teg xeer wu njëkk barab bu am solo bu ñuy wax Miftahul Muna. Tur wi nag mi ngi bàyyi ko ci gàmm làmmiñu Cheikh Mouhamadul Mountakha wu tedd woowee, muy centre d'accueil boo xam ne nii war naa doon 144 néeg ak ñaari suite, muy dalukaay yoo xam ne kilifa lañ koy beral. La waral yitte ji nag mooy dalukaay yoo xam ne tey hôpital bi nga xam ne moom la jàkkaarlool ñu war ko faa def, incha allahu rabbi, lépp lu ci nekk turu Serigne Touba la. Terrain bi turu Serigne Touba la. Sëñ Mountakha moo joxe turu barab bi teg ko ci loxo sëñ Ahmadul Badawi. 100 néeg la ak 44 ak ñaari suite. Waaye loolu lépp bu pare, li ko waral mooy centre d'accueil la. Képp ku ñu hospitalisé nga ne ci hôpital ba di faju, sa loxo jootu sa ginnaaw, amoo fenn foo xamante ni nii mën nga faa dem, foofee ngay nekk ba sam faj àgg nga dellu ci sa yitte. Kon loolu lu kawe la, liggéeyal Serigne Touba la, ginnaaw bi nu fàggoo hôpital Cheikh Ahmadou Khadim. Loolu nekk ki koy amal dongob Serigne Touba la bu xeebu boo xam ne Cheikh Amadou Moustapha rek la teg fi kanamam, muy Alaaji Pape Fall ami bitik, ànd ko ak njaboot gi yëpp, muy mboolem njaboot gi nga xam ne mooy njabootu Serigne Ibra Sarr Njaañ ak ñi nga xam ne lim naa leen léegi. Jotaay bee ko tudd laaj te jamono ji tolloo ay yitte, damay ba teg foofu sama loxo. Kañ dañu koy def? Le 3 février, tolloo ak 22 fan wala ñett ci yoonu rajab, fee nga xam ne moo nekk ci hôpital Cheikh Ahmadou Khadim ci yoonu Mesere bi, incha allahu rabbi, bu 11h jotee. Boobu laa joxe sama kàddu nag ki nga xamante ni moom mooy Serigne Bassirou Ñaan, mu yëkkati kàddu ci turu kilifa ak sëñ Pape Fall, muy Serigne Abdourahmane Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne moo nu fi yebal.
Aoudu billahi samii alim min iblis ashaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul sëriñ Abdourahmane Mbacke moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma di ab xalifaam. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak njabootuk sëriñ Touba gépp. Mu yabal nu fii tey nag ci waajuram, léppam, mu Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëriñ Abdoul Khader, ngir ni ko sëriñ Cheikh Mbacke bu waxee léegi ci jëf ju rëy ju màgg ji nga xam ne incha allahu moom la ñuy war a tàmbali le 3 février. Sëriñ Abdou nag wax ne suñ ñëwee nañ jël kàddu ci turam, waaye itam jottali loo xam ne ñëpp xam nañ ko, waaye itam nag ñu fàttali ko, ndax alxuraan moon wax ne na ngeen di fàttali, ndax fàttali na jariñ ku gëm. Muy jëf ju rëy ji nga xam ne kenn ci moom koo xam ne ay waajuram ñoo àndoon ak i waajuram te mësta teggi tànk seeni, mësuñoo teggi seen tànk Fañ ko teg. Loola itam di loo xam ne alxuraan moo ko wax, ndax moo wax ne minal muminina rijalun saddaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man xadaa nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Muy wane ne Pape Fall Ami Boutique mii nga xam ne suñ borom da leen a boole bu yàgg, boole woon way jur yi, mu ànd ak ay waajuram wa ànd ak i magam ba mu nekk fi, mu ànd ak moom, mu di leen jottali rek Pastef boo xam ne xam na ko ci moom. Te loola nag mooy la fi maam yi bàyyi woon rek. Bayit yi ñu tàmbalee léegi jataay bi wane na ne li Sëriñ Touba ñaanoon ci bayit yi lépp sun borom defal na ko ko. Ndax itam loolu mooy bàyyi fi ñoo xam ne la nga daan def ci lu baax ba ñu ñëwee dañ koo àggale, dañ ko gën a rafetal. Wolof Njaay nag nee na waxtu woo jiyee te say tooba réer la, nee na négal ba mu taw, nee na su tawee rek nga xam fi nga jiwoon. Nee na kon nag nji mi sax na, mi ngi koy ñaanal Yàlla nag sunu borom subhaanahu wa taala mu dolli koo jàppale. Ndax kat lépp loo xam ne war na ko rek mi ngi koy def, te it soññu ko ci dara, ayiwu ko dara itam. Loolu nag ak taalube rek moo ko man. Nee na kon mi ngi koy ñaanal, di ko seere jullit yëpp, di ko seere taalube yëpp, di ko seere mbokk yëpp, ne ku mu gërëm la, te ngërëm lii mu am ci moom itam yàgg na koo am, ndax amoon na ko ci ay magam, amoon ko ci ay waajuram, tey taxu koo teggi tànkam. Loolu la sëriñ boo xam ne nañ leen ko jot li. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant nag Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di siyaare. Siyaare bi nag ñu ngi koy teg ci ak nuyoo bi, muy nuyoo ay bokk waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Ñoom ñëpp seenum nuyoo dañ koo takk jox ma ko, ak waa kër sëñ Abdoulaye Diaw Diaw, ak waa kër sëñ Malamine Diop, ak sunu waa kër sëñ Mat Diaw Paxa, ak waa kër sëñ Aliou Fall Mbawor, nga xam ne ñooñu ñëpp seeni njaboot ñu ngi fi, ak waa kër sëñ Modou Mamoun Ñang. Sëñ Basiiru Mbàkke moom Cheikh Abdoul Khadir Mbàkke, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbàkke moom mi nga xam ne moo la jox kàddu gu yoon wi nga mate ko sëkk, di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbàkke ak njaboot sëñ Tuubaa gépp Yàlla nañ fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi.
Ba li nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal sëñ Bamba mu ànd ko ak mboolem njaboot sëñ Tuubaa gépp. Gannaaw bu loolu jàllee nag, wax ji mën naa bañ a gudd. Li nu fi dajale rek ñu ñëw fii noonu ñu ko limee léegi rek, ñooñu ñëpp nag ñooy ñi nga xam ne ñooy bokki Pape Fall. Kon ñu ngi siyaare sëñ Abdourahmane Mbacke moom sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, nga xam ne mooy sëriñ Pape Fall. Pape Fall nag day sunu jarbaat nun waa kër Cheikh Ibra Sarr ñii, muy seen di seen nijaay, muy seen jarbaat. Yàlla dogal nag liggéey bii nga xam ne moom la fas yéenee amal, moom nag xamal na ma ne ma defu ko ngir bëgg a liggéey, ndax képp koo xam ne da ngay liggéey da nga caa yaakaar ak pay. Nee na da koo def ngir ak sant. Jëf ji nga xam ne moom la tàmbali bu ci Yàlla andee, nee na da koo def ngir ak cant. Te ku ne xam ne la in shakartum la asidanakum, ndax xam na ne kat sëñ Tuubaa moom maanaam maamam yëpp liggéeyal nañ sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne liggéey bu nangu la, ba xéwalee mooy baawan ba tey ji agsi ci moom. Bay liñ fi tudd léegi di jasaaka moo mag yoon wi. Kon Ibra Sarr Njaañ ba muy ànd ak sëñ Tuubaa booba, maanaam dégg nga, rabbi ashabaka bil himma wala turabbihim bi darsi, boobu taxawagul. Nangu ndigal moo ko may abiyaat yooyu. Kon nag sëriñ Basiru Mbàkke, e ñu ngi lay seedeel ne Pape Fall mii ak ay bokkam yi mbokkal soxna Ami Sarr yëpp, njabootu Cheikh Ibra Sarr Njaañ, sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax kër Ibra Sarr Njaañ tey ñëpp ñëw nañ. Sëriñ Siidi Sarr ma nga xam ne mooy xalif Cheikh Ibra Sarr Njaañ moo bëggoon a ñëwal boppam, Ñun ñoo ko xamal ne ko rek njaboot gi bu ñu demee rek doy na. Kon bu ñu tuddee rek ñu xam ne sëñ Xalil Sarr mi nga xam ne moo jiite kër Baye sëñ Sarr, moom itam ay rakam ñi ngi fi ak i doomam. Waa kër sëñ Mbàkke Sarr moom Cheikh Ibra Sarr, sëñ Abo Sarr ma nga xam ne moom mag ca kër ga, moom it tànn na délégation, ay njabootam yëpp ñëw nañ. Waa kër sëñ Falilou Sarr moom Cheikh, ñi ñëpp ay doomi Cheikh Ibra Sarr lañ nag. Waa kër sëñ Fallou Sarr moom itam sàkk na maanaam délégation boo xam ne ak njabootam ñëpp ñu ngi fi. Ak kër sëñ Mor Diarra Sarr gi nga xam ne mooy caat mi, nga xam ne sëñ Mor Diarra Sarr moo jur soxna Ami Sarr. Soxna Ami Sarr nag, soxna Khady Jaw mi ko jur, sëñ Abdoulaye Jaw moo ko jur. Sëñ Abdoulaye Jaw ak sëñ Mat Jaw Paxa ñoo bokk lépp. Kon bu ñu fi tuddee kër sëñ Malamine Diop Dagana, ku ne xam ne ne soxna Oumy Diaw moom lañ joxoon sëñ Malamine Diop Dagana. Kii ab xalifaam actuellement mooy sëñ Moustapha Diop, ma nga fële ca Njaareem. Waa kër sëñ Modou Mamoun Ñang seenub teewaay itam looloo ko waral, ndax soxna maam Khady Diop ma ca kër sëñ Modou Mamoun Ñang, sëñ Malamine Diop moo ko jur. Kon maanaam sëñ Assane Khady Diaw mi nga xam ne moo toppoon ci sëñ Cheikh Mbawar, moom sëñ Aliou Fall Mbawar, bi soxna si jógee Caareen, sëñ Aliou Fall Mbawar lañ ko jox. Sëñ Assane Khady Diaw ab taawam ma nga nee. Kon teew gi fi Aliou Badara teew, teewal na fi njabootu Seer Fall yëpp.
Macha Allah, macha Allah.
Kon daal la ca des rek mooy sëñ Bas na ko ñaanal ak sëñ Abdourahmane. Te it Pape xamal na ma ne ma bi sëñ bi door toog ci xilaafa gi moom sëñ Mountakha nee na ko danaa la dimbali, danaa la dimbali.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Mouhamadul Bachir nee na mi ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp. Nee na mi ngi ñuy jottali nuyoo Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi Sëriñ Touba. Di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sunu borom it dolli ko kattan akuk wér ba mu mottali liggéeyub Sëriñ Touba bi. Jëme ko ci bokki taalibe yëpp. Nee na mi ngi ñaan bu amee lenn loo xam ne am xelam faay na ko rek ñu jéggal ko. Ndax wala xadd ahidna ila aadama min xablu fa nasiya. Loolu moog doomu aadama ñoo ànd. Doomu aadama dafa mën a fàtte. Kon mi ngi tàmbalee nuyoo bi rek ci njabootuk Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, ñi nga xam ne ñoo fi teewal Serigne Sidi Sarr may xalifa ba. Te njaboot gépp nag maase teew. Kër yëpp it teew nañ. Di leen yóbbante ab nuyoo ak cant ak ngërëm. Ndax yéen kat Serigne Saliou da daa wax ne yéen yéenay njiglaayul yoon wi. Moo tax ñaare kër gum mas a sanc, Serigne Saliou da daan wax sëñ Basiiru Sarr ne ko bu ma sañoon nga jiitu fa. Ndax yéen yéenay njiglaayul yoon wi. Ndax ñoom kat ba nuy ànd ak Serigne Touba, seen maam, booba yoon wi taxawagut de, booba yoonu murit amagut. Sëñ Ibrahima Sarr nangul sëñ Touba lool. Nee na loolu day gudd ci jataay bii. Waaye nag Yàlla def na ba nga xamee ne sunu borom wax na Serigne Touba ne ko fasdax bi ma tuumaru. Ca ba mu waxee rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Cheikh Adama Gueye moo njëkk a jaayante ak Serigne Touba. Su ma juumut it Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ moo ca topp. Kon moom de yàgg na ci sëñ Touba de.
Dëgg la.
Njabootam gépp itam fasteef boobee rek ak yoon woowa ak doxin woowa ca lañ nekk. Bëgg Serigne Touba, yamale wun sëñ Touba ak dara. Seey nag ci biir Serigne Touba, bëggit njabootuk Serigne Touba gi. Ñi ci des ñëpp itam muy njabootuk sëñ Abdoulahi Jaw Paxa ak sëñ Mut Jaw Paxa, ñi nga xam ne ñoom ñii ñoo ànd, ak njabootuk Serigne Aliou Fall Mbawar, tudd ngeen ko léegi. Cheikh Ibra nag ñëpp xam nañ ni mu demee ak sëñ Touba. Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana moom la Serigne Touba mujj a jox ndigal ca xutbatu wamsasin.
Ak njabootuk Serigne Mouhamadul Mahmoud Ñang mii. Sëñ Modou Mamoun Ñang ku ne xam ni mu demee. Waaye juram ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Waaye nag mu nekkoon ci kër sëñ Touba. Baayam it jeexal lépp ci sëñ Touba. Xam naa du ñàkk lu ma fàtte sax. Waaye li ci am solo daal, kenn ñëwu fi ngir bëgg rek ñu lim la. Ku fi ñëw rek Pastef ba démb ba moo la andi. Loolu képp moo leen yëkkati. Ndax yoon wi moom, dama naan lu la ci naqari jógewul ca cosaan ya. Kon nag ci turu Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, nee na mu teewaal moom Cheikh Bassirou nag teewaaleel fi kilifaam di Serigne Ahmadou Mbacké Badawiyu moom Cheikh Mamadou Fadal, nga xam ne moo waroon a ñëw ñu ànd ko. Waaye nag moom, wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun, noonee lay doxe. Moo tax danaan boo teewee rek teewaaleel nga ma. Waaye Yàlla dogal na liggéey bii bi ko sëñ Pape Fall xalaatee, tolloo ak ñoom seen kuréel googu ñu taxawal, sëriñ bi boole leen ak sëñ Ahmad Badawiyu, ñu tabax ay tabax yu bari ca université ba. Ca biir loola nag, ca la moom sëñ Pape Fall mii xalaate xalaat bii, sëriñ Ahmadou Badawi gunge ko ci xalaat bi ban agsi fii tey, bam àgg ci sottileti, tam war koo tàmbali. Moom sax bëggutoon kenn yëg ko, dana woon da koy def rek ngir sëñ Touba. Ca lool dong moo ci am solo. Waaye jëf moom sellal gi moo ci am solo. Waaye jëf joo xam ne bu ko ñëpp déggee man caa roy, loola siiwal ga wàññiwul dara. Kon ñi ngi lay gërëm bu baax. Rawatina nag ginnaaw ba nga ci amee ndigalul sëriñ bi, li muy baax baax, wa aatul buyoota min abwaabiha, da ngaa dem ci sa sëriñ muy sëñ Abdourahman, nga laaj ko ci ndigal. Sëñ Abdourahman nag moom, pastéefam akuk taalibeem akuk baaxam akuk bëggam sëñ Tuubaa ak fonk kilifaam, kenn mënu ko caa jiitu. Nee na moom mii di sëñ Basiru, wóor na ko ne bu tàgguwutoon sëñ Abdourahman it, day bëgg ca lam def rek. Nee na loolu la Yàlla def ci moom. Kon ñi ngi lay ñaanal bu baax, ndax xam nañ ne baat bi wolof yi di wax naan lu juddoo ci am tàgg bu naawut jaaxal ay bokkam. Waaye sëtub Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ bu amee dogu gu mel nii ci yoon wi, nee na du bett kenn. Te liggéey bi rëy na de, ndax loo xam ne la koy liggéey mat na milliard ak genn wàllu milliard, mënoon nga koo def faneen. Waaye nag fii nga ko dugal moo gën fopp ëpp solo. Ndax sëñ Touba kat wax na sëriñ Massamba Diop Sam na ko, Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko baa xam nga ne man mii ak Daam Saan laa. Daam Saan mooy dencukaay gu mag. Mu ne ko kon de Mbàkke, ñu fas yéene doon ay lantinoor. Mu ne ko loolu de képp koo xam ne def nga ko, buñ demee ba fa nga xam ne kenn mënu faa am ak diw, muy ndénkaan la nga defoon ca Ndaam Saan ga, la nga ma dénkoon, nee na danaa la ko jox ba nga xam ne Daam Saan ga séenu ko. Moo tax sëñ Abdou Lahad da daa wax ne sëriñ bu ñuy jox addiya te du joxe addiya, daa mel ne ko yor sa waxandeew gaal, ku fóot ay yéreem ba mu set, mu jox la ne la dencal ma. Bañ àgg nag ci bis bañ war a daje, ku nekk ñëw ne la ana mbubb maa la dénkoon, nga yëkkati joxe ba mbubb ya jeex. Bu fekkutoon nga def sa mbubb ca gaal ga, xottu gaal rek ngay dese, doo am loo waaj. Kon ñëpp sëñ Pape, ñi ngi lay ñaanal jëf ji nga xam ne dafa ànd ak hôpital bi, ndax sëñ Cheikh Mouhamadul Mountakha ku am yitte la, ndax li sës ci hôpital bi dafa amoon ay borom yu ko moom. Yàlla def docteur Sourang di ku bëgg dëkk bi, mu ñor ko lool. Xam naa ne loola ca maamam la ko jëlee. Mu wax sëñ bi ne ko la sës ci hôpital ba daal, dama cee amoon xalaat bu rëy, mooy jënd ko, Ñu dolli ko ci hôpital bi. Ndax dafa manqué fu ay kilifa mën a nekk. Nga xam ne buñ yokkee hôpital bi yokkee ko foofa. Sëriñ bi daal di yónnee Cheikh Mamadou Bassir 50 million. Ma jënd ko. Jox ko ko ba miire nañ ko. Ngir xalaat loolu rek. Kon bu Yàlla defee moom mii la sës ci hôpital ba, mu jënd fa terrain bu mag, def ko ci turu Sëñ Touba, fas yéene faa tabax lii ngir dimbalee ko ñi nga xam ne ña ngay ñëw ca hôpital ba ca amuñu fuñ dëkk. Te xam ngeen ne hôpital bi, buñ la waxoon la fay dugg par bis, doo ko mën a gëm ndax ngir bari te day yokk, ndax dëkk bi moo màggee noonu. Ndax dëkk boo xam ne at mu jot la cay màgg di ca dolli ko, la cay dolli ko chaque année dana mat lu mat 50,000 nit ci liñ déclaré, te liñ déclaré wut moo ëpp. Kon Touba ni muy màgge, buñ ko dut gàttandu, yàgg yàgg day mas a am jafe-jafe. Kon nag lii gàttandu ñaanuk Serigne Touba képp la. Kon ñi ngi lay ñaanal kattan gi nga am ba man koo jëf balaa nagani si déwén. Yal nay asakay li ngay am ak li nga ci yéene it liggéeyal ko Sëñ Touba. Yal na ko Sëñ Touba nangu, laqal la ko it fa yàq yëgut. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, noo ngi rafetlu teewaayu jëwriñu Cheikhul Khadim ca Ndakaaru, muy Serigne Mouhamadul Mbacke yu fay. Yàlla na ko Yàlla fay. Noo ngi sant bu baax tam ndawi Cheikh Mouhamadul Badawi tàbbi nañu ci jotaay bi. Di nuyu baax soxna Fatou Mbaye moom Serigne Abibou moom Touba ca kanam, di rek ci Sëñ Pape Fall. Di nuyu njabootug boppam muy soxna ma jigéen ak mboolem soxna yi nga xam ne ànd na ak ñoom. Xew-xew baa ngi noonu, pose première pierre centre d'accueil muy këru dallukaay jàkkaarloo ak foofu ci hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim, le 3 février incha allahu rabbi bu 11h jotee. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu fenn. Yàlla na ñu ko toogee def appel bi, yàlla na ñu ko toog inauguré ci barke Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Amin, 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 amin.